Seetaan Assakhir TV, ñoo ngi fii ci Ndiéwène Diaw, ci taalibe yi Serigne Thierno Diaw Pakha Sultaanul Aarifin yi. Ñoom ñoo fi taxawal kër Serigne Touba gi. Jàkka jaa ngi nii, yéen a ngi jàkkaarloog jàkka ji noonu. Waaw, ay nit ñu am passeef te am jom am fulla ñoo fi nekk. Xam naa dañuy jàll léegi wan leen biir daara ji. Ndiéwène Diaw, waa kër Serigne Ahmad Diaw Pakha, sultaanul xaarifin wa mihrafatul xaarifin, di taalibe Serigne Thierno Diaw Pakha ci njiital Serigne Baddo. Gis nga seen daara yaa ngi noonu, fii mooy kër Serigne Touba gi. Ak ñoo am passeef waa ji, ndeysaan, nit ñu am jom am fulla. Xam naa ci kanam tuuti dañ leen jëlal mbooloo mi. Jëwriñ yaa ngi noonu, ndeysaan, liggéey bu am solo boo xamante ni fii ku fi ñëw rek, ndeysaan, di nga fi yokkoo, ndaxte ab àll bu mel nii ku fi taxawal lu mel nii, ñu am fulla nga, te it ñu am jom nga, te it ñu am pas-pas la ci borom Tuuba. Ndeysaan, ñu ànd ko ak daayira Sakhir, ñoo fi ñëwoon tey seet si leen, seet seeni mbokki taalibe, seeni mbokki sëriñ. Ndeysaan, am na solo lool. Waaw, kon daara yaa ngi noonu, ñu dugg xool ko.